Jaajëfal fii Suñu Site TV. Suñu Site TV tey, programme bu ñu leen amal mooy Football Kacha. Football Kacha mooy lan? Mooy dañoo waxtaane affaire yi football, football si Farafenni ak lu wër Farafenni. Dinañ leen amal international football matches also. International football match lu miin mooy football yoo xam ne ñu ngi play si Champion League bi, si Premier League bi, si La Liga bi. Dinañ dem si video club si, meet fans yi, fans yi ñu wax ñu at least lan mooy problème seen team si ak seen team si lan lañu fa war a change pour ñoom club bi nañ ko bëggee mu demee noonu. Tey nag ñu ngi leen fi amal waxtaan bu am solo si Farafenni fii nii, si current situation bu nekk fii nii. Ñu ngi leen fi amal ndaanaan bu rëy, ñu koy ooyee Mr Fodé Camara. Mr Fodé Camara youth la boo xam ne mu ngi Farafenni fii nii, dafay yëngu si yu bëree bëri, waaye sport tamit bokk na si moom. Fodé Camara football mu ngi si football team te secretary la si football team bi, moom stakeholder la. Fodé, ñu ngi lay welcome fii Suñu Site TV.
Asalaamaaleykum, Omar Keita, maa ngi laa nuyu, maa ngi nuyu képp kuy seetaan Suñu Site TV, di leen jaajëfal si programme yi Football Kacha. And kontaan naa trop pour ñëw fii teew si programme bi. So maa ngi wax audience yi tamit wala viewers yi ñi nga xam ne ñu ngi seetaan programme bi, buñ fàttee pour like the subscribe button. Yeah, always suñ amee media ñu try at least ñu empower ko. We can only empower this media by subscribing the button bu ndaw bu ngeen dee gis si suuf. We share it more on YouTube tamit, ñu koy follow. Da ngay gis ne ñiy def liggéey bi tamit dañuy gën a encourage guy, because media tamit doon la. So ba suba ñun tamit ñu mun a jur suñ QTV ak Paradise TV yooyu. Jërëjëf Omar.
Jërëjëf Fodé, thank you very much. Fodé, tey dañ bëgg a evaluate Farafenni football bi nu moo demee si current situation bu ñu nekk. Waaye first of all dañoo evaluate football bi nu mu meloon before ak léegi pour ñu mun a xam fan la ñoo teg suñ tànk, Fodé.
Waaw Omar, you ask a pregnant question. So first moom mooy fu ñu jógee, because fu ñuy dem àgguñ fa. Ñun fu ñu war a taxaw sax taxawaguñ, waaye fu ñu jógee, this is the most important thing si man, because Farafenni la. Ñun football suñ fii ni ñu xam mooy nawetaan. Léegi nii mu ngi develop, mu ngi evolve. Yàlla def na léegi ñu ngi zonal, at least play nañ one season si zonal. Hopefully we might have a team playing second division tamit, loolu la ñuy ñaan. So waaye lii yëpp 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 dangay gis ne si ay cofeeli yenn nit rek la, waaye di football fraternity in Farafenni in general boobu moom déedéet nekkul di dem. Soo bàyyee sa xel football, su ma koy évaluer wala su ma laa wax speculation wala probability daal, football has been playing in Farafenni close to 40 years bu nga xam ne it was under management bu ñu du nga xam ne ñun mun nañ koo oone management. Waaye management boobu xaw ma ñoom naka lañ daan liggéey, because ni ñu ko passé si ñun, because foog naa ne I was lucky to be among the first youths nga xam ne ñun ñoo ko take over from the people that were there for the previous 40 years. We came in as a task force. Ñu ne ñu da ngeen a nekk task force for 3 months pour ñu play benn nawetaan season, then after we can give back to the town lu moom. So waaye ni ñuñ ko jëlee woon fa ngay commencé, because after 30 years of our founding fathers ñi ko invent wala ñi nga xam ne ñoom ñoo set that legacy, dafa am certain setbacks yi nga xam ne gars yi am nañ ko si seen management bi during those 30 years, because I don't think they were working through a condition or a constitution bu nga xam ne, because su ma ne constitution, ñu bëri dañ dee si match rules rek, ñu ne la li mooy, those are not constitution. Constitution mooy a book or book bu nga xam ne mooy garde, daf lay guide, it's a guiding line or a style bu nga xam ne du mus a dem, one time thing la. Any administration bu ñëw, they have to work about with that, through that constitution. Constitution boobu mooy determine kan moo mun a nekk chairman, kan moo mun a nekk secretary, secretary luy palaasam, soo defee lii si administration bi dañ lay dàqa, lii ak lii nga def, penalty si nga xam. This is what we call a constitution. It's not what plays the football, moo war a guide how football is played. Waaye lii moo manqué Farafenni, lii amul biiri Farafenni si suñ football bi yëpp, lii amul fa. Loolu moo continuer. Ñun biñ ñëwee for that 3 months, try nañ ko pour mu mun a dem.
The same thing, those setbacks came back because we went up to an extent, draft nañ constitution. But am na ñi nga xam ne they are here Farafenni, dañ ngay gis ne if you want to tie them, dañ foog ne soo isee constitution yaa ngi takka gaay si dara li nga xam ne duñ fa mun a firéndiku. So they were in a haste. Gars yi ñu ne ñu seen 3 months bi su jeexee, because after that 3 months, man, I can remember I wanted to contest for chairmanship, but I was told that I couldn't. So da ngay gis ne ñun dem nañ, waaye depuis time boobu football bi mënut a dem. So in a nutshell, hygiene dafa manqué si suñ football. Hygiene dafa manqué, leadership bi tamit manqué, because leadership bi si administration bi la nekk. Waxuma ne coaches are not managing their football teams. Coaches, the only role they have in this is to train footballers, organize their football teams, come and join competition, play their games, and then go home. What the committee needs from them is discipline and fair play. Waaye committee bi tamit moo war a orchestrate to make sure ne football is seasonal and is continuous. Lii moo amul Farafenni. Te football bi tamit nekkul di play si benn lane. Kenn xamul fii la war a teg tànkam wala fële la war a teg tànkam. So as long as the constitution is not there, hygiene bi du fa mun a nekk. Te hygiene su fa nekkul, su ma ne hygiene mooy dafa constitute lu bëri. Finance aspect bi mu ngi fa, documentation mu ngi fa. So a football body bi nga xam ne mu ngi daw rek without these things, obviously, Omar, ñun commencé guñ, we are still at the stepping stone. Waaye teguñ benn tànk sax.
Management bi mooy problème. Management moo baaxut.
Waaw.
Waaw, management moo baaxut. Since at the beginning ba tey, the same problème lañ am, management problème lañ am. Kon loolu daw na yaram trop, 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 trop. War nañoo work on that so that things mu mun a change, because Farafenni dëkk bu mag a mag la.
Su ma fay dolli tuuti, Omar, during biñ doon study entrepreneurship, dañu doon wax naan ne soo buggee def business, for example, tey su ma toogee rek ma am an idea came to me, ma ne dama bugg a def business, dama identify the business bu ma bugg a def. Ma plan suma short term plans ak long term plans. Business bi commencé naa ko in 6 months, lan moo nekk suma goal, mooy suma short term plans. In 6 month time, man lan ak lan ak lan laa bugg a business bi jural ma. In 2 years, fan laa bugg a gis business bi. Yii def dee nekk, because doo mun a def dara without having these things. Léegi loolu mooy nekk role. Léegi jox nga sa boppa a task. We have to be task oriented. We need to set up something, ñu topp ko, ñu make sure ne loolu moom, by all means, dinañ make sure ne we achieve those things. Lii moo manqué si football yi Farafenni. Soo xoolee America tey, président su toogee dañ ko dee jox, the moment sign na, dañ koy jox the first 100 days. First 100 days boobu li ngay gis, that is where he set up his administration. Foofu la nit ñi di xam ne kii fan la muy teg tànkam, kii fan la war a teg tànkam. Waaye loolu yëpp am na lu koy guide. Ñun loolu amul. Kon ñun suñ management bi moom, it's completely off.
Beneen question bi mooy fan yi si time bu ñu nekk nii, wax yi bëri nañ si social media bi, wax yi bëri nañ si dëkk bi, pertaining to the Farafenni Sport Committee, wax yi bëri nañ. Yow, lan nga jàngatoo si wax yi ak social media bi lu fa nekk di am yépp? Loo si jàngatoo? Lan nga ñu mun a wax ñun luñ mun a dégg?
Well, social media moom ñëpp ñu ngi ko follow. Depuis bu ma jógee si balloting bi, awma meeting ak sports committee members or whatsoever. Waaye just last week, council bi invite na ma si benn meeting bu nga xam ne gars yi ñu ngi fa, ma dem. So déglu naa seen wax yi. It seems like comme li ma daan wax si evaluation bi, financial mismanagement moo fa amoon. Duma ko wax mismanagement, waaye embezzlement. You just use public fund randomly without even putting anything on record. Binduloo ne lii laa use, lii moo tax ñu use ko. You just come to people and tell them that, ok, lii moo des si account yi Farafenni bi sports committee, but you cannot explain to them lii ak lii ak lii ngeen dugal xaalis bi. It went up to an extent sax may dégg si meeting bi ne gars yi ñu ne amoon nañ ay sponsors. Am nga ay sponsors, kenn xamut. The teams, the coaches yi nga xam ne ñoo play nawetaan bi yëpp, amul benn coach bu nga xam ne mun na laa wax naan ne ñun dégg nañ ko sax. So lii is a sad thing. So man, from my own observation, wala li may jox gars yi mooy the current sports committee ñi fa nekk were given a task, parce que loolu la ñu wax. Though they were just been elected verbally, amul benn document bu nekk di leen guide. So I think ñoom foofu lañ xool, ñoom tamit ñu def lu leen neex.
So mistake bi la fo Farafenni war a eradicate, because léegi nii, if you want to take these people to the law, you don't have anything against them, because there is no law or no constitution bu nga xam ne mu ngi wax naan ne if you pay this amount, lii nga war a fay, suñ xaalis fii lañ ko war a dugal wala fële. No, it's just verbally, doomi Farafenni lañ. The world has passed that stage.
Waaw, bu baax.
When you are entrusting people with public fund, you need to have rules that guide them. Barrow tey su yaaxee xaalisi Gambia, Gambian yi dañ ko dee complain. Barrow sax duñ def dara de, waaye xam na ne ñu ngi koo jot down. Any day ñun tamit we have power in our hand. He is going to be accountable for those things yi nga xam ne we feel like ne dafa violate suñ right wala dafa abuse power bi. So these are some of the things. Waaye soo tegee nit place boo xam ne joxuloo ko benn guidelines, nga ne ko fii nga nekk, moom mu ñëw di la laajte laajte, committee la, yaa ay body. So man bés boobu loolu moo tax wax sax nanguma koo def foofu. I just went to that place to explain to them the reason why I couldn't work with that committee. Bi ma paree si loolu, if you can recall, waxaatuma si dara, because that was the only thing bu ma mun a wax foofu, because ñun mistake bi du the sports committee rek, di general problem la, Farafenni yëpp la, the entire community of Farafenni, ñun ñëpp a fail when it comes to sports, because lii ñun ñoo ko moom. Waruñoo toog naan ne nii lañ koy jox. Farafenni yëpp ñun kenn mënta toog mu xelaat ne lii balaa muy dem, every time dinañ set up sports committee, waaye suñ set upee ñun football lañ dee gis, coach yi si football lañ dee gis. But before we kick this ball, please, let's put rules together.
Am na solo.
We have to put our house in order in order for us to play a meaningful and productive football.
Man fekkee naa ñaari meeting yëpp. Benn meeting bi, chairman bi si boppam mu ngi fa woon. Chairman bi lu mu xamal councilor bi moo nekk, moom am na moom foo xam ne foofu la wéeru ba pare, moom lu gaay nekk di wax yëpp amul. Waaye second meeting bi, chairman bi nekkul fa, waaye yeneen executive yëpp ñëwoon nañ, waaye blame bi yëpp moom lañ ko teg. Waaye si yow Fodé, chairman bi bu mu fa nekkee, chairman bi wax na si gaay seen kanam ne moom xaalis bi lekkuñ ko, mu ngi fa ba pare, am na ay documents yoo xam ne moom mun na koo présent, wane ne lii ak lii ak lii ak lii lañ spend xaalis bi, lii ak lii ak lii moo des. Dee bu mu fa nekkul, ñoom ñëpp ñu ne chairman bi moo dee amee xaalis bi, CFA bi du ko dee save ak lii ak lii. Yow sa xel tey foofu?
Xam nga, comme li ma la dee wax rek, lu commencé bés boobu, loolu laa leen wax si meeting bi. Ma ne problème buñ bugg a solve tey commencé wul tey, dafa commencé at the beginning. Su ma ne commencé na si beginning bi, mooy problème yi leadership, because tubaab bi dañ dee wax leen ñu ne leadership dafa am seven key characters, waaye the first one is motivation. Leader bi si boppam dafa war a motivate. Maybe I'll just give you two or three. Second mooy dafay am, he needs to surround himself with people whom you know are highly motivated. Te environment bu mu ne war a nekk tamit, ñooñu tamit they need to be motivated. You create and you need to work within a motivated environment. Ñett yi rek suñ ko amoon, because da ngay gis ne su ma jëlee ñett yi, suñ amee a leader that is motivated, ñu am people that you know are also motivated, dañ bugg a def loolu noonu, wala they are highly motivated, ñu am the environment that is surrounding them, that is Farafenni itself. Lii dafa war a nekk liggéey Farafenni yëpp, because ñoom ñoo dee dem si football field bi di fay seen xaalis, di dugga si kii bi. So they all needs to be conscious of what and what is taking place at that place. Soo xoolee bés boobu, the committee members were there, waaye ku nekk lan la dee wax, it seems like they were talking at personal experience, wala ku nekk dafay ñëw just to defend himself. When you were electing them or when we were electing them, they did, we didn't elect them like that. We elected a committee. So the chairman being there or nekkut foofu, that shouldn't be the case, because you put them in order, though there is no document. Léegi nañ fàtte yëfi document bi, let's come to the reality. Trust moo tax ñu teg leen foofu. Trust boobu lañ fail, because léegi chairman bi nekkut fa, but the chairman bi am na vice chairman, first vice mu ngi fa, second vice mu ngi fa. You have this treasurer. The body was all set up, though it was not documented. Chairman nekk foofu wala ñàkk a nekk foofu, Omar, yow workplace su ma fa demee, yow yaa nekk di lead, am na ku la topp. Suñ la fekkul foofu, ki la topp si yow, kooku la ñuy laajte. This is how things go. Yow li nga xam, kii war na koo xam. Obviously, maybe there are certain signatures he is not assigned to that, but concerning what these people want to know on that very day, vice chairman bi daf ko war a am yëpp, dafa war a lees ak chairman bi mu xam. But vice chairman bi daf laa wax naa ne foog nga laajte di chairman. The second vice mu ne la you have to ask the chairman. The secretary himself munta isi benn document From the vice chairman to yëpp, you see to it that ñooñu noonu, that day kenn nekkut foofu ku nga xam ne dafay wax naan ne chairman bi lii la, chairman ñoom di blame de everybody. Koo laajte moom rôle am sax, chairman moo ko war a def. That was not his role. Chairman bi was just there to make sure that to oversee, waaye liggéey bi ñoom ñoo ko war a def. Moom dafay oversee. Looloo tax tey moom mu ngi jël blame bi, because ñoom yëpp won nañ nit ñi ne finance bi yëpp si chairman bi la nekk, waaye moom kenn du signatory to that account. Te ñoom ndax they were doing their work after every game, ndax xaalis daf dee dem si banque bi? None of them was bothered. So that means they all fail us completely, because doo mun a duñ la mun a select. The time that I was there with Ibrahima and you, if I can remember, and Omar Khan, ci bunta bi Mari moo fa daan nekk. Mari su jaayee ticket every day, su paree, Mari, every day I will give an account, lii laa ko jox. Su paree, I will have to come and then first, balaa may wax xaalis, damay count first how many tickets la jaay, xam naa ñaata la exactly. Dama ko dee wax naan, "Mari, this is the amount I need from you." Amul ne Mari count, jox ma xaalis ma compter, déedéet. Su manqué, ma ne ko yokk fa sa xaalis, parce que moom moo ko manqué lo. Then when we are done, ñu jël xaalis bi, génne fa expenses yi ñu war a def, the remaining balance has to go to the bank. Su demul si banque bi, 12 o'clock, Ibrahima Cissé def ma dee call. He was the chairman, that was his role. Fodé, I don't see any notification. What's the problem? If there is something that is hindering me, ma wax ko. Waaye that was not happening. Ñii am na ku nekk di gis notification bi. Moom, he was a chairman then. Moom sax taxawut. You just bring, ñun Farafenni dañ make benn mistake. We bring square pegs in a round hole, because we believe that these people were highly motivated, mun nañu run sports si Farafenni, but they end up completely failing us, because the reason putting Toure there, Toure was the then chairman before these people. He served 2 years. So I see no reason why you should even bring Toure to another. Man, that day I complained about it at the election center. I told them that Toure qualified. As the then chairman, mënuloo ñëw, there is no post that, because all the posts that you are going to for are lower below you. Demal nga toog, you just observe. So what is in this? What is the hygiene? Lii laa nekk di wax. There is something that he saw.
Suñoo blame, dañoo blame, ñoom ñëpp la ñoo blame, duñ bàyyi kenn. Foog naa loolu moo rafet. Representative bu jógee NBRFA loolu la wax, mu ne gars yi, kuy wax na wax on behalf of the committee, waaye bul wax yow kenn. The first vice bëggoon naa wax, waaye moom dafa bëggoon wax moom si boppam te demeewul noonu. Dee boobu ñun moom lañ believe moom moo war a jël place yi chairman bi, waaye su buggee daw da responsibility dafa doy waar. Waaye lu nga waxoon rek, si loolu la ñoo dellu. Management moo nekk problème. Suñ management bi before ba tey the same problème nekk am, so dañu war a work on management. Farafenni, yéen stakeholders yi, lan moo tax every 2 years ngeen de bëgg a ñu change committee? Lan moo tax? Waaw, Fodé, yow yaa ngi jógee si team, lan moo dee cause loolu, every 2 years ngeen bëgg a ñu change committee?
Yaa Omar, foofu noonu du ma ci sori, because foog naa ne dafa nekk a concept that was passed to the youths by the then committee ñi nga xam ne they spent almost 30 something years, kenn mësut leen a change. Te xaw ma ndax congress sax dañ ko daan am. Waaye if we are going to work as a serious society, as serious people, because man, if I'm going to encircle Farafenni Sports, dama wax naan we are not serious with what we are doing. Obviously, ñun we just have the name sports, but we are not serious with it, because we have GFF, we have NBRFA. Are we even relating our works to those people? Farafenni dañ bugg a taxaw as an independent body, because these people don't want us to know. Man di ma gis the then committee, they still have an impact in our community, because sooy jox nit dara, ñu ne every day nit suy ñëw si man, ma koy may jën, ma koy may jën, yaaga yaaga affaire bi dina ma soof. Su ma ko buggee dimbale, dama koy yóbbu si géej bi, ma ne ko nii lañ dee uti jën. Ñoom, during their time, they were going up to national levels di play. Ñun biñ ñëwee, why didn't they show us those ways? Dañ bugg a ñu recruit ko suñ boppa, and that's what happened, because we took Farafenni to zonals without them. So obviously, if Farafenni want to work cohesively together in a peaceful and conducive environment, we as youths must come together. Ñu connect suñ boppa with the NBRFA. We work accordingly. They will show us ways. Foog naa ne NBRFA bi duñ dee change executives every 2 years. I don't know xaw ma naka lañ ko dee def.
4 years.
Every 4 years. Su Farafenni amoon constitution, in that constitution ñu binda ne léegi after every 4 years there is going to be general assessment. Waaye loolu du ditaane after every year dinañ am AGM to tell the people the standing of the committee, fan ak fan lañ toll. Te committee warut a nekk like Samba Ndaw jógee ko Jigimar, Fodé jógee ko Sanchaba, damay nekk head sports committee. No, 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 no. You have to be taking part in sports. You must know sports. We all know what happened just the recently concluded GFF presidency election. Nekkut ne nit toog na fale, dama fame si dëkk bi, damay nekk sports. No, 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 no. People have to look at you. Te suñuy vote tamit, when we go to vote for these people, bu ñu xool ne kii suma xarit la. No. Let's look at what interests the community. Dëkk bi lañ am. Suñ munta am ay nit ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu, obviously trust la. Te nit leena rek la am pour jox nit ñi. It's only hope. The hope they have in the recent committee, they fail them, is the same hope that somebody else is going to give to them. But now you have to relate things. Check. If I have hope in this individual, can he do it? Give your reasons. Make sure ngeen toogal kooku. Sports du yomba. We are talking, that day you people were talking close to 500,000 dalasis. It's almost 3 years annual salaries of an average Gambian. 3 to 4 years. Gambian buy liggéey fii, ku nga xam ne 500,000 from the government, dafay jël 3 to 4 years pour annual salary. So if you have that within an institution bu nga xam ne daf ko dee produce in 3 months, obviously that's a company. So soo fa tegee nit without any document or anything, or just use as an enrichment center. Dama koy use as my personal pocket, suma personal bank account. Tey su ma demee lu ma buub, ma yóbbu ko kër. Dépense neen suma gars yi am leen. Yi kay nga tuloo nen kuloo doo. So this is what will continue. So obviously, we as stakeholders in the sports fraternity and Farafenni dañ war a xam who are youths. Suñ ne youths, a youthful age is there. You don't take paa bu am 50 years nga ne ko demal play football. Fan fu mu koy play? So we youths have to be so, so conscious of ourselves. We come together. We create this society bu nga xam ne dafay nekk fii forever. Ñu create sport. Football nowadays has passed that level. These young ones that are coming, leneen lañ bugga, buggu ñëw play fii rek siiw, déedéet. They want to play and earn the money that it comes with it. This is the reason why people play football. Ñun suñ dëkk bi, even our own town team, we can't have it. We currently see a team that is going, we can groom it. It is going through a name, I understand. But if we have a good managerial system, we will change that name and then maintain it. Obviously, dinañ am team bu nga xam ne dina dem fu nekk, ñun fuñ bugga foofu la muy nekk. Te dafay nekk Farafenni. Anytime mu bugg a play, foofu la ñuy jaay suñ product yi Farafenni. If we have a good football setup, dañuy jaay gaay, xale yëpp fa la ñuy jaar. Tomorrow, xale bu jógee ko si suñ team yi Farafenni, su demee war a play ba Real Madrid, still this community is going to have a say in it because it is all going to be enshrined in the constitution. Waaye suñ amul that constitution, ndax dina am? Xale yi ku dem rek dem na, kenn du si am si moom dara. Waaye we create them, we mold them. The stadium is here for us. Though we don't own it, it belongs to GNOIC. Waaye it's in our community? We are free to use it anytime. Let's create this place and make sure that we mold good footballers out of it. Town bi dimbale ñu, we all go together and it becomes easy for everybody.
Ok, si gàttal Fodé, loo mean every 2 years change committee bi moo tax committee su ñëwee ñu dee misuse. Dañ war a am rules yoo xam ne mooy govern every committee bu ñëw pour committee bi mu mun a jaar si yoon, su ñëwee mu mun a liggéey.
Pour committee stay 2 years, 3 years, 4 years, it does not matter. Li gën a important, because léegi doomi aadama toogul, human movement bi dafa bëri, migration and other stuff. So da ngay gis ne mun ngaa teg fii nit, suba mu ne la damay génn, du fi nekk, you have to replace him. So waaye pour nit nekk foofu 2 years wala 3 years, maybe 1 year moom suñ ko waxee dafay gàtta, because 1 year benn nawetaan season rek ngay mun a play. Waaye nit boobu tamit dafa war a am goals. Doomi aadama ku nekk su ñëwee with those goals, loolu tax ma ne within that 4 years, every year dangay ñëw presental nit ñi at least an AGM. Nga wax gars yi seen financial status, yow sport bi fii nga ko fekk, fan nga ko yóbbu? Because they are what nit ñi ñu ngi si dëkk bi di xool. Li nga def ñu ngi koy gis, whether they praise it or not. Ñun community service moo manqué suñ community. Farafenni ñun, we don't want to do anything for our town. Ku nekk dafa ko bugg a defaral poosam mu dem. So soo leen tegee si place yooyu tamit, the same thing happens. So lii mooy problème bi. Waaye it does not matter ban at lañ fa bàyyi. One can run it for 2 years, 3 years, ñu xool la, because 2 years soo ko runee 1 year, dañuy def assessment. If we find faults, we see things, dinañ la, oh, yow li xew. But during the event si boppam, when faults come, you coaches, I think you have a coaching association. Call them. Bu leen xaar ba affaire bi jeex. Waxoon naa ko si meeting bi, ma ne la the coaches also def nañ benn fault. Since at the beginning, these people started doing certain things.
Leen gars yi ne leen ne ah, ñun ñu ngi gis ne ngeen di def lii ak lii ak lii, foog ma ne mu ngi ànd ak yoon de, doo leen reschedule seen bopp ngeen xool. Waaye somebody comes, nit su ñëwee di la dig, man tey Action su ñëwee fii mu ne ma Fodé, suba dinaa la jox $1 million, dama ko wax naa ne waaw rek ma noppi. Because I know Action. I know where he comes from. I know the work he does. So if Action came and give me a promise out of the air, moom he's just building castles in the air. Man su ma waree gëm loolu, man am the fool, not Action. So this is what happened. Somebody came and stand in front of them, just give them information that they don't know where it comes from. They believe that those things can happen. No, Rome was not built in a day. Dafa jël time. So na waa Farafenni tamit xam loolu. Yaakaar rek moo tax ngay teg nit foofu. That stadium is not something bi nga xam ne da ngay dem dugal fa $10,000 liggéey ko. It's millions that will going to change the nature of that stadium. But those millions can only come through a motivating person, people that you know that are motivated. Ñi nga xam ne they will do whatsoever, either to go lobby, search, create and bring something to that stadium. Stade boo gis si biir Gambia o stadium bu nga xam ne develop na, it doesn't mean that the community of those people ñoo ko develop. They have to go and search for hands somewhere. So loolu ñun suñ sports, loolu mooy problème. Su ma lay yokkal beneen problème, like it comes through the way we elect people to handle the society's also affair, like councillor. We used to have councillors in Farafenni constantly. Councillors are always here. Farafenni is just one town. It doesn't have say anything with it. Ñun suñ councillor yi, what are they also doing to help sports? Because I can remember during our time, ñun biñ fa nekkee dem nañ ba dem di councillor, xanaa ñu invite ko mu new seetaan game. Man, I went up to an extent that suma last congress bu ma demoon pour hold to contest for chairmanship, if I had won, you would have seen, xam naa ne people are going to say that kii dafa yabaat. That was going to happen. But suma kick off, benn councillor du ko jël. Anybody who ku nga xam, unless and until, because I'll make it open, but I will communicate to everybody. I'll make this thing open. Why I need to see that you want to add something. I'm not saying you bring money, bring value. Lii moo lii laa wax. Let's add value to our football.
Fooguloo tamit like sensitization bi moo des si suñ demee wax ak councilor bi naka lañ bëggee mu ñëw. Yow soo ma ñëwee jox enveloppe nga ne ma danga ma invite, xam nga te man xaw ma suma rôle, xaw ma lan laa war a def, ma war a ñëwee noonu rek. Mais bi di nga foog ne suma ñëw bi amul njëriñ, waaye to others am na njëriñ. Chairman yi wala sport committee bu munta nekk, soo fa nekkee yaa war a wax ak di councilors. Yow loo bëgg si moom da nga koo sas, yaa ko fa teg, yow laay liggéeyal, sas ko. Man loolu moo nekk suma point, sas ko lii ak lii laa bëgga mu dox si noonu la rafetee. Fooguloo jot na léegi pour Farafenni ñu am sport committee, ñu ñëw amaat tamit football committee? Su ma nee sport committee moo mean committee boo xam ne mooy oversee all sports, mooy bëre, mooy football, mooy lii nga xam ne football committee bu fi nekk di nga jaar si yoon, because moom moo laa contrôle, moom moo laa oversee. Coach yi ñu mun a liggéey si seen footballers yi, team managers yi ñu mun a nekk seen teams yi, ñu manage leen pour team bi dem. Because soo xoolee yaa ngi play week in, week out, doo am yeneen time yi pour di toppa sa team yi, di toppa committee bi. So dañu war a am setup boo xam ne mooy nekk di monitor all sport yu nekk di dem si Farafenni fii nii. Fooguloo time boobu jot na?
Waaw Omar, loolu dafa nekk lu nga xam ne foog naa Farafenni moom dañ leer si lépp, because loolu damay check Brikama Baysa Baysa. Xam nga Gambia tamit da ngay gis ne dëkk yi dañ ute, te sports yi nekk si dëkk yi tamit dañ ute. Brikama for exemple, man time bu ma fa nekk, ñoom bëre amul fa. Waxuma duñ ko dee def de, waaye it was not commercialized. Waaye Farafenni bëre dem na bañ ko commercialize. So Farafenni tamit soo xoolee sports yu ñu fi am yu nga xam ne constantly youths want to play them or youths want to engage themselves in it, mooy football, wrestling, maybe volleyball. Basketball sax amul doole noonu.
Ak marathon, athlétique.
Athletics, waaw, athletics daf dee ñëw seasonal, daf dee ñëw seasonal. So dégg la suñ munee am, because dañ dee wax Farafenni Sports Committee, the name even doesn't only stand for football. Soo ne sports, sports moom is everything bi nga xam ne nit daf fi dee engage in order at least to increase his health or fitness or talent whatsoever. This is what sports comes with. So suñ munee am loolu, dangay gis ne loolu tamit pour ñu am ko, it has to involve the council. So lii moo tax sometimes ñun suñ leaders yi, su ma la ne leaders yi, it's not only at the sports level, it starts from in a different place, because football àndut ak politics. Waaye when you say sports in general, Politics has to come because the head there, that's how government is been built. Da ngay am government, am na minister of sports, président baa ko dee appoint, waaye ndax di chairman of GFF, minister boobu moo ko dee appoint? Du dee am, amul benn right sax pour wax si dara sax. It's the people that partake in football ñu koy choose. So obviously sports, ñun tamit dañu war a try, we come together, ñu form Farafenni Sports Committee. Under that sports committee dinañ am Farafenni Football Association, Farafenni Athletes Association, Farafenni Volleyball Association. Loolu moo tax this stade ñu jox ñu ko. It's an Olympic stadium. Soo fa demee, you will find out that field tracks yaa ngi fa for athleticism. Si gannaaw mu ngi fa. Man, I thought that the development that our sports committee was even complaining, claiming would have been the first place mooy volleyball court boobu bu nekk si gannaaw. Loolu mun nañ koo defar, it wouldn't take us $50,000. Bala ngay ñëw di taxaw kanami nit ñi di leen wax naan 350,000 boo xam ne xamuloo foo ko def. It's a waste. You could have changed certain things bu nga xam ne du la so cost lu bëri. So suñu amee façon boobu, that's a good idea. I don't know if one can put it to our councillors or our head. We come and sit together, we put minds together. These are harsh words, but they have to come.
At least.
Because these are words yi nga xam ne danga koy téye sa biir, doo ko mus a wax. So man moom du ma ko téye si biir de, dama koy wax.
Thank you.
Te I know anybody that invites me to a meeting again, this is what I will tell you. If we want to work as Farafenni, as one people, we have to come together. We have to be open to each other. Accept the fact that we are already a failed community. But in order for us to strive, dañu war a jóg, takka ndigg yi, put pen to paper, organize our house in order, gëmal suñu boppa ne lii mun nañ koo def.
Baax na trop, Fodé, lu nga wax leer na. Dafa am benn important question boo xam ne moo nekk di dem si dëkk bi, wala wax bu nekk dem, ñu ne like Farafenni si crisis bu nekk nii, dañu war a am interim body bu war a ñëw, dafa war a nekk footballer, coach boo xam ne xam na football, mu run for this 3 months football bi ba suñ si génnee January, suñ ñëwee Farafenni ñu toog ñu elect committee boo xam ne dina mun a run Farafenni football. Waaye léegi nii ñoom d'accorduñ di councilor himself mu war a ñëw, war a nekk ay chairman, xam nga, run fa Farafenni football si crisis bi fii nii, because si problème nekk te moom moo war a isi problème bi, mu things yëpp jaar si yoon, xaalis yi fu ñu dugg ak yooyu noonu. Moom liggéeyam bi dina ko mun a boole ak si problème bu nekk nii pour mu nekk di chairman of Farafenni Sport Committee. Ndax gaa lu ñu wax a coach player, a coach and a former player moo war a nekk interim committee bi, wala the councilor himself moo war a ñëw run football bi? Yow ban nga si jël?
Well, Omar, foofu it's kind of skeptical. Waaye just to give you an example pour nga mun gën a understand, tey Bakary bii Badji su jógee mu ne moom mooy nekk président GFF, the next day dañuy receive letter from FIFA, dañuy sanction Gambia from playing football or taking part in any of their competitions. Do you understand? Because Bakary B. Badji was appointed by somebody who the people vote for. That's the president. Do you understand? It came through politics. Political appointment moo ko yóbbu. Though he has the qualification, but it's politics because the president wouldn't put anybody there who does not support his agenda. Do you understand? But GFF, kan lañ fa def? People partaking sports, sports stakeholders ñi nga xam ne ñoo ñëw together, they look at Kaba Bajo, ñu feel like ne Kaba am na fu mu yóbbu suñ sports, ñu vote in ko, bàyyi ko fa. So this is what happens. So I don't know if we need an interim body. It has to be a discussion. But the person that should lead that shouldn't be the councillor. The councillor has no mandate. He was elected politically. He was not elected to lead chairman Farafenni Sports Committee. That has to be clear to the people of Farafenni. Xaw ma ñaata nit ñoo lañ mun a post gars yi seetaan suñu site TV pour ñu mun a xam lii. Even if it is going to be a radio work, we need to make it clear to them. He has powers, yes. As the councillor of the town, he superheads all associations within that town. But when it comes to football, people need to understand one thing. Football is not a youth association. Football is a general world association bu nga xam ne it runs. Russia is the most powerful nation on earth. When they want to mess come to football, lan lañ leen def? They ban them. Dañ leen woon ne football and politics can't go. We don't have anything to do with this. A country can be at war with each other, but if they are being slated to play against each other in football, they will play. So football amul loolu. Waaye one thing is, if Farafenni, if we want to be serious for real, suñ bëggee serious, let's stop playing. Let's look at each other and the face, ñu waxante dëgga.
I'm not saying the councillor cannot facilitate pour ñu am a good interim committee. Waaye the councillor cannot he himself lead. The councillor is in a position fu nga xam ne ñun mënuñ ko accountability, dañ koy accountability through suñ ballot. La mooy the next come, I don't know, 2 or 3 years or one year ahead. Waaye as the sports committee chairman, if you want to put a politician at your sports committee, he will use it to empower his political agenda. We are not creating a political society. We want football to play. Bugguñ kenn ñëw use ko bypass ñu pour mun a support his political agenda. This does not has anything ne man dama am connection ak politics, but this is the actual fact.
Thank you so much. Loolu lu nga wax noonu leer na nañ, leer na nañ. Comme lu ñu wax fii nii, nañ ko dégloo xel, buñ ko dégloo xol. It's very important. Like message yi dafa important trop pour nga déglu ko. Soo ko dégloo rek, dañ fa jël at least lu am njëriñ. Ok, foog naa tamit jot na pour Farafenni ñu génna meet the companies, especially the sport committees, ñu meet the companies so that ñu mun a ñëw dimbale gars yi ci seen sport, seen stade bi, xam nga, di branding ak yooyu noonu dafa important trop. Ñun bu ñu nekkee ci système bi ba léegi, mosuñoo gis benn compagnie mu dem si stade bi change things. Last year gis nañ yaay demoon nañ fa, sponsor nañ si lu ñu xam. Just recently lañ xam ne gars yi def nañ all those things loo xam ne compagnie ñëw na mu spend xaalisam. Sport committee bi dañu war a taxaw wan dëkk bi ñëpp ne lii am na fi. Waaye jot na pour ñu génn a lobby some sponsor ñu ñëw dimbale ñu change suñu sport bi foofu.
Waaw Omar, soo ñëwee to branding, it's important. Da ngay gis ne like sports committee suñ ko amee wala football committee, ñoom tamit at least sas la si gars yi pour gars yi àgga si gars yi, because we also want to, not even about only sponsoring, but we want to beautify the area that foofu lañ dee play football. Waaye da ngay gis ne the nature of the stadium, these business people don't see us ñu nekk si sports bi as serious people. So ñoom si ñoom pour dugal seen xaalis foofu daf dee nekk comme ñu ngi may seen xaalis.
Lan lañ mën a def pour change loolu?
Seen perception bi, we have to be serious. If they sit to read that the people working at this place are serious with what they are doing, obviously ñun duñ laajte, ñoom ñooy ñëw. Because ñun ñoo am crowd bi. And the business loolu la soxla. We have big companies that are taking part in Farafenni. We have Africell, QCell, Comium. You have banks here. Banks in Farafenni are all banks in this country. Dañ am a community levy bu nga xam ne loolu la ñu war a def. Waaye none of them are doing it? Because who are they going to give it to? They are not seeing those serious people. People just write letter to the bank ne la ne dañuy uti donation. We are not even serious of what we are writing. So suñ buggee lii mun a am, obviously ñun tamit dañu war a taxaw, ñu gën a dëgër. Suñ ko requesté, man maa la wax, stade Farafenni yëpp dafay nekk branding. Nit ñi suñuy play football, bool bi sax am na lu muy kick mu delluwaat. Lii lañ soxla. Te mun nañ koo am su fekkee ne we want it.
Loolu am na solo trop, Fodé Camara, jërëjëf. Waxtaan bi neex na trop, te xam naa comme ni ma ko waxee woon rek, gaa yu nekk si biti foofu noonu, si spectators yi, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ñu ak xel. It's very important because am na yeneen wax métti na trop, waaye dëgg rek lañ fee wax. Loolu moo ñoo mun a dimbale pour things yi mu mun a change. Otherwise si luñ jógee si loolu la ñoo nekka, suñu sët yi tamit si loolu la ñoo ñëw. So dafa doy war trop. Dina am solo trop si luñ fi waxtaan yëpp. Yéen viewers yi, fépp koo xam ne am na loo fa bëgg a yokka, comment, mun ngaa comment si box bi foofu noonu. Te comment boo leen def, su neexee Yàlla nañ ko read te nañ leen reply. So ñu ngi leen ñaan, please follow leen, ngeen comment, loolu dina important trop. Fodé, luñ fi wax yëpp suñ ko waree tënku si gàttal pour things yi mu change, mu dem si yoon, lan nga foog lañ war a def?
Waaw Omar, foog naa lii mooy nekk suma last response because kii mu ñu woon ne time jeex na, waaye laajte boobu dafa important. Waaye answer bi daal dama koy yóbbu si diine bi rek. Comme dafa am time, am na saxaaba bu nga xam ne yonent bi, after all his teachings ba he was closer to his end, am na ku ko laajte, mu ne ko: "Ñun lan lañ mën a def ba dugg àjjana?" Mu ne ko: "Ñëppay dugg àjjana, xanaa ku bañ." Mu ne ko: "Ñan ñooy kooku? Because àjjana nuñ ko waxee ak nu mu neexee, kan mooy bañ pour dugg àjjana?" Mu ne ko: "Ku bañ a topp man." Farafenni suñ bugga suñ sports dem, li sports laajte nañ ko jox. Suñ deful loolu, suñ sports du musa dem fenn. That's the only response to it.
Jërë ngeen jëf, mbokk yi, yéen ñu toog foofu dañu seetaan.
Suñu Side TV, ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax si lu ngeen nekk di toppa si Suñu Side TV. Ba léegi ñu ngi leen di ñaan toppaleen di follow Suñu Side TV. Seen seetaan moo ñoo mun a dooleel. So jërë ngeen jëf. Su neexee Yàlla, football kaca bi nañ ko nekk di def every Tuesday. So ñu ngi leen di ñaan every Tuesday ngeen follow. Leen si new programmes yoo xam ne doo leen ko am fenn, fii rek ngeen ko mën a amee Suñu Side TV. Jërë ngeen jëf.